Waxaat rek, même wax laay waxaat fii, ñun ñëpp benn la. Ñun amuñu lu dul yéen. Bu ñu sañoon tey daam, képp joueur buy yeewoon Ndakaaru dañ koy sargal. Bépp képp kuy joueur nekk ci club nekk Ndakaaru dañ lay sargal, parce que ñi muy waroon am na ñoo xam ne mën nañu ay 40, xam nga ñu ngi fii. Mais motivation la pour booy rek, pour jeunes yi. Mooy booy yi toog nii rek, ñoom ñu ngi ci junior yi. Moom laa leen di wax léegi léegi, déwén boo leen góorgóorloo ma sargal leen, yóbbu leen Radisson. Ñoom ñoo war a gën a góorgóorlu ak ñi nekk ci ginnaaw. Di remercier bu baax nag sama wayjur bi toog, xam nga, ak sama yaay mi ngi ci kër ga, yaram bee xaw a sutante, di ko ñaanal Yàlla may ko wér ak képp bépp waajur jàmbur, ak di ñaanal ñi gaañu, Yàlla na Yàlla yërëm, xaareel àjjana. Ñi ne ci kaso bi, di leen ñaanal bu baax a baax a baax, Yàlla génnee leen. Ñi nekk ci hôpital tëdd, Yàlla fëgg seen bopp. Maa ngi remercier waat ñëpp, di remercier Baxaw bu baax a baax, ndax man ak moom du tey du ay fii, moom fu nga mos a woo Gueule Tapée day ñëw. Di remercier sama joueurs yi encore, sama rakk yi ñëpp, aw ma fayu kenn. Chamboulé Events bi comme d'habitude rek, am na ñeneen ñu des, ñenn ñi sëy nañ, ñii dañoo am programme, ñii voyage nañ. Di remercier ñëpp, bàyyiwuma kenn. Di wax daam événement bi nag première édition la, ñu ni ko fii. Dañuy ñaan Yàlla déwén ñu yóbbu ko ay yeneen bërëb, ay hôtel. Ñun loolu la ñuy ñaan Yàlla, ndax ñun gëm nañ suñu bopp. Daam ñun dañoo gëm suñu bopp, ay xale yu ndaw lañ. Boobu ba léegi ñu ngi ci waar bi nag, boobu ba léegi muy metti, gis nañ lu ne, dégg nañ lu ne nag, mais àdduna loo gëm mu gëm la. Àdduna boo si nekkee loo gëm mu gëm. Man wax yi may dégg nii laa koy def, ngelaw la day romb. Maa gars yi ñoo nekk chaque jour, kenn nit mënu ma juger. Mun naa toog ak yow chaque jour, doo xam man la kan. Damay toog ak ñëpp kaf foo ree, mais nit mënul xam man la kan. Damay ñàkk fayda seen kanam, waxtaan kaf foo ree, mais li ne sama biir man maa xam. Wax ji bëri na nag, mais dañuy sant Yàlla bu baax a baax a baax, di sant Yàlla bu baax, di remercier sama joueurs yi nag. Ñoom amoo seen fay, amuñu dara. Daam bu doon 100 francs sax dama leen koy sargal, jox leen ko ñoom. Bu doon juróom juróom, ku ne juróom lay am, dama leen di woo fii sargal leen. Mais santaat Yàlla bu baax, di remercier ñëpp, di remercier sama yaay bu baax, di remercier Mame Fatou. Moom depuis lors maa moom, xam nga, instant dafa jàpp quoi, sama jigéen la. Di remercier ñëpp, aw ma waaw, bàyyi ma kenn daal, bëri na. Sama xol instant dafa fees nag. Maa ngi remercier sama papa bu baax a baax a baax, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla bàyyi ko fi ak sama waajur. Maa ngi remercier Gueule Tapée bi yëpp. Wax ji nag instant bi nii mënul bëri quoi, dañuy joxe trophée parce que guddi na. Di sant Yàlla bu baax.
Waaw, lii rafet na, lii rafet na. Ana Masu, ñu jël photo. Voilà, mi ngi noonu, lii ay source de motivation la. Waaye Asiko Family, merci beaucoup à Asiko Family, merci beaucoup à Baxaw, mi ngi noonu. Ah waay, waaye lii rafet na. Chamboulé Events mooy décoré ki nga xam ne mooy Baxaw. Waaye merci Baxaw, rek nga sànni ci benn kàddu.
Yéen ñi ma tànn ci seen